Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu metti, talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça, naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga bëgg ci indi xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii, message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Waaw, ndeysaan, Abou Sefa ñu ngi nii taxaw ak pël bu rafet. Ba problème bi amee ba léegi nekkoo naanoo, wax dëgg neex Yàlla, yaa ngi ci affaire Liss Ndiago yi. Sa diggante ak Liss Ndiago ba mu waral tey nga taxaw.
Ay waay, ay dara si ziar naa la, sama xarit bi.
Waaw, ndeysaan.
Maa nga jàmm, sama xarit la, sama doom la.
Dëgg la, lu leer.
Tey bu jàmm nekkoon ci sa xol, boo ko mënee taxaw da koy taxaw.
Ndeysaan.
Doom boo xam ne nag sa doom la.
Dëgg la.
Ak lu munti xew dañuy taxaw. Àdduna nit ku nekk ak li Yàlla namm ci yow.
Dëgg la.
Nul ne échappe son destin, chaque jour dama koy wax. Te Yàlla suñu borom.
Yokkal baat bi tuuti, waaw.
Ku dul juum amul. Ndogal nag fu ne la lay fekk.
Dëgg la.
Fu ne lay fekk ni ci àdduna. Te képp kuy dund moom dañ lay ñaanal jàmm rek, mais lu ne mun na la dal ci sa dund.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que nit dóor na doomam sax mu dee, da koo tey.
Dëgg la.
Tey ko, ndogal la.
Dëgg la.
Wala nit xëy na di dawal oto, ba muy xëy di dawal oto, dafa xëy pour dawal dem doxi la muy doxi, ñibbisi.
Ndeysaan.
Mu faat fa nit.
Dëgg la.
Lu mu sàkku woon.
Dëgg la.
Sàkku ko.
Sàkku ko woon.
Nañ rafetal kàddu yi te xam ne àdduna amul solo.
Amul solo.
Xam nga tey bu ko leeroon ne bu demee foofu ñu téye ko fii sonal ñëpp, gëm naa ne du fa dem.
Ndeysaan.
Pour man li ma waxoon laay waxaat. Xale la, nekk xale teewut a am jom.
Dëgg la.
Xale boobu laay confirmé ba tey. Maanaam di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñam ko bokkal ak képp ku nekk ci jafe-jafe, Yàlla génnee la ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lii xëy na day gën a tax mu xam rek.
Mu xam.
Parce que mbir boo ci nekkee di dem, munoo xam ne jaaj ak yow.
Jaaj ak yow.
Am na des fois Yàlla da lay dimbale, teg la yenn nattu yi, loolu pour danaa la xippil xool comme ni ko Xippil xool pour nga xippi sa bët yi xool la.
Xippil xool, waaw.
Du dëgg?
Dëgg la.
Feenee dañ koo tabax pour nit yi. Gaa nag kenn ñaanu Yàlla dem fa. Ña fa nekk it dem fa gënal leen. Yàlla na leen fa Yàlla génne. Nit ñi ñoo tax ñu tabax ko. Pour fas yi ak mbaam yi, du pour mala yi, pour nit ñi. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura, Yàlla génnee ko si jàmm ak salaam. Ak mboolem ñi nga xamante ne rek ñoom la ci àndal ci problème yi. Yàlla defal ñëpp jàmm.
Ba nga yëgee problème bi, lan nga wax ba nga yëgee problème bi, pël, ndeysaan?
Ba ma ko yëgee damaa jaaxle rek.
Ndeysaan, waaw.
Parce que xalaatu moom loolu, mais après da ngay delloo sa xel si Yàlla rek, nga xam ne nit moom ak lu ko Yàlla di boole rek. Yàlla moo tudd loolu. Jour boobu bañ ma woowee dama ne loolu mënut a nekk, c'est impossible.
Mënut a nekk, c'est impossible.
Mais àdduna moom lépp luñ la wax rek da nga naan tegaguma ci sama bët, bul ne amul. Après dama laajte, ñu ne ma effectivement dëgg la.
Dëgg la. Ñu gis ni defal nañ ko deux fois retour de parquet. Lan ngay wax ci loolu?
Ah, xëy na affaire bi moo toll foofu rek. Di ñaan ñu bàyyi ko rek, di ko ñaanal njëkk. Xam nga, te xam ne xale la, comme li may wax rek.
Dëgg la.
Te nit bu juumee, yaakaar naa benn yoon, dañuy ñaan ñu baal ko rek, du dëgg? Ndax ku dul juum amul, Yàlla suñu borom rek moo dul
Moo du juum. Ba muy génn sànq, yaakaar naa ne gis nga ko, mu ngi sol blouson siggi. Gis nga ko?
Xooluma.
Xooloo ko?
Déedéet.
Mënoo ko woon xool, ndeysaan.
Xooluma ko.
Mais siggi na nag, tàllal loxo bi ba pare reetaan, daal di dugg ci oto bi.
Waaw, mais man maa ngi koy gis. Depuis boobu maa ngi koy gis. Mais lu ma mënul xool mooy le fait que ñu koy génne fii di ko dugal ci oto bi di ko yóbbu. Mais maa ngi koy gis parce que damay dem nii léegi léegi foofu noonu.
Waaw.
Man ak moom ci kattanu Yàlla ba keroog Yàlla di def jàmm.
Ndeysaan.
Ba keroog Yàlla di def jàmm. Ak lu munti xew. Man ak Liss ba keroog Yàlla suñu borom di def jàmm.
Ndeysaan.
Pour muy leer, leer na.
Waaw, leer na.
Balaa ñu lay bàyyi, bon, comme yaa ngi ko doon gis, occasion boobu nga am ñeneen ñi amuñu ko, nan nga ko gisee, naka lay gérer situation bi?
Waaw, góor bu ne góor nga. Day xam ne jàmbaar la rek, def yëfu góor, def yëfu jantal ne. Mais foofu mu toog gënalu ko. Tey bu ko gënaloon mu ngi toog seen biir kër, bu entraînement jotee mu dem entraînement. Mais xam nga ne kenn du nekk ci loxo yoon di firi. Da ngay xat wax dëgg, ndax loo xamul, surtout loo xamul. Xamu ko, mais nag Yàlla bëri na sutura, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Donc suba
Xam nga des fois su may dégg amul conseil, day mel ni yow ñi ko yor sax nga yab.
Parce que nit ku amul conseil amul. Xam nga lu fi am? Maanaam des fois di nga am fenn foo xam ne boo fa tolloo da ngay jàpp ne yegg nga. Mais nit yi mënoo yor xale te doo wax ak moom. Nit yi ñoo ngi wax. Mais nit des fois di nga yor nit sax di waxtaan ak moom lu koy jëmale kanam. Mais ndogalu Yàlla lu ci nit ma ak lu war a am, lu war a am dafay am. Nit sa biir kër sa di nga fa toog ndogal fekk la fa.
Natt du wees.
Natt mënul wees. Yàlla moo bind doomu aadama yi ak nattu. Nit ñi nañ comprendre loolu. Loolu moo am. Nattu la. Lii mënul woon jaar ci dundam. Yàlla moo ko bind ci dundam ak ñi mu àndal ak ku mu munti doon. Àdduna la, mbiru àdduna la. Di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Te àdduna amul solo, dara yàggul. Yàlla na ko Yàlla taxawu. Suba incha Allah lañ war a ñëwaat. Ñu ngi ñaan ci daraja yonent bi, sang-sang yi, suba ñu bàyyi ko mu ñibbi ak mboolem ko mu àndal.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup waay, jërëjëf.
Vraiment Liss xale la, te xale bu am ambition la tam. Vraiment xale la boo xam tam vraiment ku ñëw seen kër gis ni mu ko def, xam ni am na vision. Peut-être nag juum mënta ñàkk. Njuum gi nag waxuñu liñ koy jiiñ moom la, mais le fait que ñu fekk ko ci appartement bi rek juumte la, parce que foofu du place am. Loolu mooy njuumte gi. Li ci des nag moom liñ koy jiiñ moom la ak du moom wóorunu, mais le fait que ñu fekk ko fa rek njuumte la, parce que laal boo bañee nelaw bul ca tëdd. Vraiment appartement du yëfam te du place am, mais comme peut-être lu mën woon a ñàkk ci dundam la, mais ñi ngi ñaan daal ñu mën ko oyofal ba mën mu delluwaat ci këram, nekkaat ci entraînement am, ndax lu bare nga koy xaar, avance yaa ngi koy xaar, xam nga famille yi ngi koy xaar, fans yaa ngi koy xaar, te kenn ku ne xam ne ni li lépp seen doole kër moom la, lépp seen doole kër moom la. Li ki ne Abdou way naan benn kër fukki waxambaane kenn ca man. Il paraît que Liss bokk na ci ñi ténor yi nga xam tey seen waa kër moom la ñu yaakaar. Xam nga loolu tam aussi itam moo gën a métti yëf yi, mais ñi ngi bàyyi yoon mu def liggéeyam, ndax yoon duñ ko jiitu ci li muy def, duñ ko conseil. Yoon xam na lim ci war a def, mais ñun xam nañ droit ñaan. Ñaan nag moom mooy Yàlla Yàlla oyofal, te yaakaar naa loolu am nañ ci droit. Bi des mooy gis nañ mbokk xarit ñëpp a ngi fi, mais daal cas la boo xam daal cas bu sensible la. Buñ ci jógee nag kenn ku nekk ñoom ñu xool sa taxawaay, muy côté jàpp aussi. Njàpp tam privilège yi mu am bay voyage Amérique di ñëw, yaakaar naa ne moom tam waroon na bàyyi xel loolu. Jële jële surtout mën ñu ko amee si am na ñu fecc ba seen tànk yi def ay koor. Ndeye Ndiaye Banaya yaa ngi noonu. Ndeye Ndiaye ba Ndeye Ndiaye ah.
Pour ñëw s'enquérir de la situation.
Ah si.
C'est tout à fait normal et logique parce que ñoo bokk domaine bu ñu nekk, muy wàllu musique. Bon, damay ragal nag est-ce que yëgoon na ak ñoom Amady Badiane, parce que dafa mel ne dañu xaw a juyeloo. Parce que ñee dem nañ, moom ñëw nañ. Ndax bon, ndax dina mën a gis ki nga xamante ni moom la ñuy déglu wala ñu xaar en tout cas lan mooy sooram. Pour le moment dama jàpp ni dina xaw a jafe, parce que déjà maa ngi koy wax sànq, administration dafa am heure am. 17 heures moom mooy heure administration, 8 heures moom mooy bu ñuy xëy, 17 heures mooy heure wàccam. Donc boo gisee sax pour le moment mi ngi bëgg a dugg, du ñàkk dinañ ko xëy na bàyyi mu dugg, waaye est-ce que dina jotee ci ki nga xamante ni moom mooy Ndiap? Pour le moment peut-être bu dee Ndiap dafay ñibbi këram, peut-être dina yomb, mais bu fekkee dafay am dañ koy flagrant délit wala leneen, dina xaw a jafe tuuti. Lu ci mënti am, xëy na moom mën na am approche ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy avocat yi, ndax comme ni nga wax, pour le moment avocat yi ñoom ñooy waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy juge d'instruction bi, bi nga xamante ni procureur moom moo ko jox dossier bi. Moom également moom mooy xam ndax ñii dañuy dem flagrant délit wala dañuy dem mandat dépôt wala dañuy leen di bàyyi libéré, maanaam sous conditionnel, maanaam bàyyi leen bàyyi nëganiku. Loolu yëpp on le saura d'un moment à l'autre. Mais comme ni ñu ko waxee, dossier bi sensibilité bi ci nekk, parce que on parle de drogue, même bu fekkee drogue dañ ko criminaliser, maanaam dañ ko jàppee comme crime, mais ça dépend aussi, ndax ñu bari foofa dañ ciy waxee noo xam ne léeg-léeg sax da ngay jàpp ni xëy na ñàkk xam lay doon. Ndax mënuñu la tuumaal drogue su fekkee yow da nga fekk ñu la fekk nga koy tux wala nga koy consommation de drogue, mooy maanaam nga koy utiliser. Détention de drogue mooy maanaam nga téye ko sa loxo wala nga am foo ko teg. Yooyu yëpp ay délit la yoo xamante ni bokkul ak ki nga xamante ni mooy trafiquant de drogue. Trafiquant de drogue mooy koo xamante ni dafay jëlee dëkk ak dëkk ay drogue di ko daal di transporter, wala koo xam ne dafay jël drogue bu bëri, quantité bu bëri, di ko daal di jaay wala mu koy dugal ci circuit bi. Ñooñu la ñuy considéré comme ay criminels. Donc ñii mënuñu leen considéré ay criminels, ay délit la ñu def, donte nekkul ay délit mineur, maanaam nekkul ay délit yu ndaw, parce que lépp dafay dépendre ci quantité bi ak ban façon drogue lañ la fekk nga daal di koy yor. Waaye nag li yoon wax mooy ab Fadel, tey même bu ñu la fekkoon tey ngay jëfandikoo drogue, man ma ñëw toog sa wet.
Maara day taali masuwaar.
Exemple waa Ousseynou bokk mën naa Léegi par exemple bu ñu fekkoon benn nit par exemple.
Maara day taali. Waxal bu ñu fekkoon Malick.
waaw, benn nit. Non, baa ma Malick, yaa ngi cawle Malick. Donc bu ñu fekkoon nit par exemple muy utiliser drogue, yow nga ñëw toog si wetam te xamoo ci dara, du ñàkk di nga am garde à vue, parce que pour les besoins de l'enquête, pour yokk ko mu gën a xóot, par force dañ lay yóbbu. Donc Liss tey même bu fekkee dafa dugg si appartement bi, loolu côté moral xel da kaa nanguwul. Maanaam loolu moo tax ak léeg-léeg nit ñi duñ ko baal ci loolu, ñuy am lu leen metti, parce que dañ naan xëy na def woon dara, xëy.
Xëy na bu fa deful woon dara, amaana duñ ko ci boole. Waaye bu dee moom utilisé wul li nga xamante ni moom mooy drogue, d'accord, loolu thèse la bu nit ñi mën a comprendre ak ñi koy gëm par rapport ak moom li muy représenté ak li muy wootee. Nit ñi ni mësuñu ko gis muy tux, mësuñu ko gis muy naan, xam nga yooyu yëpp mën na am. Waaye bu dee defu ci loolu yëpp, teewul garde à vue moom da koy dal, maanaam téye téye ndiko bi daf koy dal. Léegi nag reste à savoir dafay dem flagrant délit wala dafay am liberté conditionnelle. Xëy na mooy gën a oyof si moom. Mais bu dee dañ ko fekk en flagrant délit muy tux wala mu koy utiliser, boobu moom mook ñoom ñeneen ñi ñu jàppandoo ci en flagrant délit, ñoom ñooy bokk même peine.
D'accord, loolu dafa mat a leeral, dafa mat a leeral mooy que ni nit ñi bari nañu ci wax ci dossier ci plateau yi te maîtriser wuñ ko. Da nga ciy gis koo xam ne daf ciy wax loo xam ne da ngay jàpp ne moom dafa fekkee yëf yi. Te yu mel nii tey ci def ci am solo, xam nañ ci waxee def ci am solo. Ñun mënunoo aay ba gën a xam justice liggéeyam, dana bàyyi justice def liggéeyam. En tout cas ñun daal li ñuy ñaan mooy Yàlla na Yàlla woyofal lépp, ñu mën leen a libéré, ñu delluwaat seen i kër ñibbi, ñu nekkaat ci leneen. Parce que dossier la boo xam tey jii li may wax rek sànq tam wax nga ci wax jom solo, mooy que ni fu fecckat nekk ñëw nga. Nit soo bëggee xam ci li muy yëngu, bisam ci nga koy xam. Tey fu fecckat nekk ñëw na, bu fekkee da ngaa jàppoon tam mbëru làmb, noonu lay ñëwee tam ñenn ci mbëri làmb yi ñëw na fi. Fekkoon da ngaa jàppoon tëgg ko sabar, fu tëgg ko sabar nekk dina fa ñëw. Moo tax loolu moo waral tey jii gis nga man fecckat yi sax Malick moo may wax kii diw la, man xaw ma leen. Moo naa ma ay kii diw la. Malick xam, Malick mooy xam ñooñu.
Maîtriser nag.
Malick, waaw, Malick mooy xam.
Lañ quoi.
Waaw, Malick moo xam.
Anniversaire ñoom ñëpp a koy souhaité joyeux anniversaire.
Ah, Malick, ah, Malick moom mooy xam ne xam nga moom ñoom ñoo bokk ay club.
ñëpp ay xaritam TikTok am xam.
Ah, ñoo bokk ay club, mais xam naa ne xaw ma leen, caam xamu leen, waagaan xamu leen, mais Malick xam nga daanaka fecc rek la deful, waaye xam moom ñoo mooy dëkk, moom ñoom mooy nekk. Mais daal lu ci mën di am daal mooy xam naa la heure descente moom jot na. Léegi li naan match bi léegi mu jeex. Léegi match bi jeex, mais daal ñu ngi ñaan daal Yàlla def jàmm. Ndax jàmm rek moo xaj ci nit. Boo xoolee démb ba léegi, waaw, lépp lu bokk ci caaro yi jàmm gën, ñi ngi fi jaabante. Ndax la riis te yi mel nii li tax ñu daal koo bàyyi xel mooy kenn tey waaw nit lu muy dugg war na ko xam, fu muy dem war na ko xam. Ndey fii la ñu teg toog tey liis fee ñu ko teg moom jàpp, même su bëggee tuur ndox day ñaan ne may ma dem tuur ndox. Ñu de te sa morom moo la koy conditionné, sa morom moo la koy may.
Waaw, Diop de mi nag mi ngi mel ni mi ngi approché wu Abdel.
Waaw, Diop.
Diop a ngi noonu. Bon, peut-être bu mënee sànni.